Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Bi hadadi anfasil maxluqaat. Li ko waral mooy chakarani hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyarati min hindihi. Ndem Yàlla daf ko sant ci kanam malaayikaam yépp, ba malaayika yi di def ay njooxe di ko ziyaare ji Tuuba. Loolu moo tax jërëjëf Sëriñ Tuuba nun la gën a waat. Sëriñ Hamidou xam na ni mënut a tudd ñépp ci ñi war a sant, waaye boo santee ku tedd ki boo nee jërëjëf Sëriñ Tuuba, murit yépp, murit ñetti murit am. Dafa am murit rek, am murit saadix, am murit saadix wa nabil. Boo nee jërëjëf Sëriñ Tuuba, ñetti murit yépp ñii nga ca faaga, ñii nga ca toomar buutaga.
Maa la ko wax.
Ñii nga ca waaw ga muy ñett. Boo nee jërëjëf faaga 80 la, 80 ñaari kaaba la, ñaari kaas la, huit ba huit huit ñaari kaas la plus zéro. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, murit yëpp ngi ci biir, murit bi rek ak murit saadix bi ak murit saadix wa nabil. Ginnaaw bu ñu santee ku tedd ki ba noppi dugal ñéppam ci biir. Waaw, ku nekk danga fi dajeeg sa mbokk ak sa xarit, ku nekk bëgg a saafanteeg sa mbokk ak sa xarit, waaye bu ñu nee Sëriñ Tuubaa ñépp dañu war ni keme ba xam luñ cee teg. Ci li ma yaakaar nag, Sëriñ Tuubaa nee na keneen di wax jàpp ma ne lu war a am la. Moo tax ñu koy takk siir di ko gàttal, ndax lépp ñépp la. Danoo bëggoon rek danoo bëggoon rek ñuy gën di settantal waxi ku tedd ki. Borom xam-xam yi ni ñuy gën a settantal waxi ku tedd ki. Ñi jàng nasaraan, ñi jàng nasaraan tey bind ci ku tedd ki, nañu jéem a retrouver wu. Képp ku bind ci ku tedd ki ab téere, téere yépp war nañoo mën a daje ñi ko bind taxawal benn collégial boo xamante ni bii dañu koy def benn recueil boo xamante ni bii mu nekk ay tom, mu nekk ay tom. Ndax itam Serigne Touba yërmandeem daf koo wisaare ci ñéppam. Kenn ku nekk la nga ci war fexeel ba wisaare ko. Ñi jàng nasaraan, ñi jàng anglais wala espagnol wala français tey dund ko tedd ki, tey gëstu ay mbiram, nañu ko laabiire ñi ko jàngul. C'est important. Ndax dafa am ñoo xamante ni bi ay murid lañu, waaye ay murid saadix lañu, waaye ay murid saadix lañu wa nabil. Te murid boobu la ku tedd kii woon yoon wi, uridu ci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Moo tax jëwriñ mënta ñàkk. Waaye yërmande ji faaw ñu yaatal ko. Kenn ku nekk am nga ci murid bu nekk Serigne Touba tànq na la nga am mbànd moo xamante ni bii falal la defal yërmande, tasaare ko. Ndax kat nee na moom barakatul maahi en la yantasharat la bénédiction du sceau des prophètes Ba mu ko ko joxee mu tasaaroo ci moom itam daf koy jël di ko tasaare di ko diluer ba muy tolloo ñun. La ma waxoon sëñ bi rek, sëñ Muntaxa, ñu ko dama lay ñaan su may wax ak yow nga jógee Zaalum ñëw fekk si ma Daalum, ndax dañoo sore. Yaa nga ca 700, maa ngi ci 4. 700 ak 4 dafa sore. Bu ñëwee nag ba ci 4 ci la ma tàppee ne ma bu loolu noppee nag ñu ñëw ci mag ak rakk. Ma ne ko magantew ma rakkantew ma. Ku jar moytu la, moytul ree ji, moytul mu lay tàpp di la ree, dawal. Moo tax ma ne ko li mun taqa tumma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala, moom laa lay nuyoo. Moo tax ah caméra yi kanam ak gët nañ jël ci gannaaw, man ci kanam fii laa jàkkaarloo, ñii laay waxal. Jël leen ginnaaw gi bu ma wëlbati ko ngeen jël kanam gi. C'est important. Ñun ñëpp ay taalibe lañ, waaye dafa am ñoo xam ne ñoom lay gën a waxal. Lu tax distinction bi? Xam nga ñëpp a daje, ñu am ñu ñu féetale fii, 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 am ñu ñu féetale fee. Ma doon wax ak ñi ñu féetale fii, léegi di wax ak ñi ñu féetale fii. Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moo tax oh dañu koy jéem a maajloo, mu taxaw fële ñuy wax la ñuy wax, mu naan leen hada tafakkuri. Dañu koy jéem a maajloo te mu taxaw fële. Pourtant jubluñu ci woon maaj loo ko section bi mu nekkaloon ñoo ko ñaan ba noppi am ci ay soppeem ñu ñaan ko ndax ni ko doo solidarité ak ñun bu ñuy maajate. Xam nañu du bokk ci rang bi te du wax li ñuy wax. Ku dem taxaw fële ñuy wax li ñuy wax, mu naan hada lisani wa hada tafakkuri man qalami jaxala fawqa askar. Gudd na waaye foofu laa ci yem. Léegi laa koy wax ñoom Ceddo Murid sànq ba ñuy indi teranga ji, ma ne leen sëñ Amidun dafa xër rek, waaye ña foofa ñu leen di jox teranga ji foofaay fii. Te Masalikul Jinaan ci boppam victoire la, fukki xuruuf la ak benn, 11 lettres la, victoire la. Barab bi dafa yàgg am victoire te jumaa ji ñëwagul. C'est très important. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Waaye balaa jumaa ji doon xew, dafa am yeneen yu fi xew yuy yëngal arash. Iza katabtu ihtazza arshul baaxi wa sabbahat malaikatu tibaaxi. Barab bi yàgg ay leer yàgg na fee wëndeelu, jumaa ji soog a ñëw. Kon ay ndami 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 ndam la. Ku tedd ki moom ba mu ne shahida lillahu bi anni mu'minun wa muslimun wa muhsinun wa mudminu, foofu la ndar képp lépp. Modou Mbaye Samb mi nga xam ne day adat, bu ko adadee dina gis 535. 535 ñaata la? 13 ñaata la? Lu mu doonoon ca Ndar?
4. 4.
Baatu shakuur muy Yàlla ñu koy sant. Ma ñëw. Oh, bu ngeen ko xasee wax faw ma déglu leen.
Rek waaw.
Waaw, ñëwaat naa. Ji dem Àjjana day rafet te day rëy te gudd. Waaw, te day mën a seetu ci loxoom itam, du soxla seet. Bu ne nii rek gis boppam. Loolu appareil yi moo leen koy gëmloo. Àjjana damay bañ ñu defe ne àjjana ba'dal mawt, ginnaaw dee, ginnaaw bis penc. Àjjana jooju man taxul may wax, ah àjjana jii ci sama xol bii laay wax. Tey dañ ne ma yaasa bi, ma ne yaasa yaasa wóor na Ahmadul Xadim. Ba ko suñu borom di booleeg Adama, bu ko neexoon Adama rek la yebal, ndax man na li muy def te jekku na ko. Waaye ku ci mënta jàng Mawaahibu, fexeel ku neex ba jàngal la ko, nga koy faral di déglu, ndax yéen la ko tedd ki wax ni wa jaxalha mimma tataxannaahu bihal hurul ayn wal wildaan wal wildaan fil janna, yéen ak seeni doom ca àjjana. Jigéen gi yaakaar Serigne Touba, jàppal ne hóorul ay li nga doo kii nga doon nii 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 nii. Déedéet, da ngeen a defe ni suñu jëm yi day dem àjjana. Déedéet, suñu jëm yi dem àdduna ñun ak yéen day gudd, rëy, rafet. Bu dee ñu na am nañu rafet, am ñu ñaaw, am ñu nekk ci diggante bi. Ji dem àjjana day rafet te day rëy te gudd. Waaw, te day mën a seetu ci loxoom itam, du soxla seet. Bu ne nii rek gis boppam. Loolu appareil yi moo leen koy gëmloo. Àjjana damay bañ ñu defe ne àjjana ba'dal mawt, ginnaaw dee, ginnaaw bis penc. Àjjana jooju man taxul may wax, ah àjjana jii ci sama xol bii laay wax. Tey dañ ne ma yaasa bi, ma ne yaasa yaasa wóor na Ahmadul Xadim. Ndox mu koy suuxat. Ñun murit, waxi ku tedd ki, xasaay ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mooy sunu àjjana ci xol. Rafettu tadbiiri la wax Yàlla bi tadbiirika lii naawiya shukrin fal yashra kalbi ma hayati lil hayati daa. Ma ne kenn du kooku laa wax. Dëgg la, ñu ngi fi Masalik Mbàkki yu Ahmadu mooy jëwriñ ji, waaye ñun duñ taxaw fenn te tudd nu dawla bi dawla bii bu Sénégal. Ñoom mag yi ñii di gouverner moom ñu leen ñàkk dañu tudd. Bu ñu fi nekkee ba weer ba léegi rek ku tedd ki la neex. Nan waxante dëgg, sëñ Muntaxa bi léegi nag daal mu ngi noonu. Nan waxante dëgg, victoire bi amoon fii bi sëñ bi ñëw di inauguré mosquée bi, ndax bu sëñ bi ne woon Macky président, yow de yow la ñu fal, waaye réew mi bu ma sañoon nii ak nii ak nii lay doxee. Léegi nu Macky def? Ah déet, nu muy def bu bokkut ak ñoom ni ñuy doxale, nan lay def? Day am problème. Ñu ngoog lu ñu fonk sëñ Mountakha nañ ko yokk. Il est extrêmement civilisé. Ni mu doonee timé ñëpp, noonu la gën a civilisé ñëpp. Am dama leen koy wax, bañ nañ ko bi ay masque xewee, gis ngeen li mu ci jàngale. Dama bëggoon ay waay ji ma ñëw oh. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Umpale gi dafa metti. Umpale gi nag jan yërmande lañ ciy dugal, mooy li ma wax léegi. Ku xam ku nekk, koo dendal te xamul nga xamal ko, ku comprendre nga fexe. Ma ñëw, ma ñëw. Xam nga ngeen gisee ñuy egg fii, peut-être ki fi mu jaar ak ñoom Ak li mu daj lépp bay doo waxtaan ne naa ko Sëñ Saliou Samb léegi ni ko waxul leen ni sax fii ngeen ma suul ca kàmb ga, déedéet, Yàlla la waxal ni ko bi nga ma suulee te jaarale ko ci kii nga xam ne day feeñalu mbañoom ci man. Loolu ko wax, néew leen yéen a ma suul ci kàmb gi ma def fa juróom-ñaari fan. Waxu leen loolu, Yàlla la ni ko oh ma ñëw ma ñëw ma ñëw. Te kat gis ngeen juróom-ñaari fan yam fa am, bis bu nekk Jibril ñëw yóbbu ko ci benn àjjana mu visité château yi ñu ko fa defal, dellu si waat ci biir kàmb ga. Bis bu set, bis bu set mu dem visité ji àjjana ñëwaat, Jibril la koy jël si yóbbu. Waaw, naka ngeen di mën a gëmee réseau yi, réseau yi, réseau yi? Boo gëmee réseau yi rek ngay téléphone bi caag réseau bi rek. Boo gëmee réseau, gëm li ma lay wax. Boo gëmee rañaan ma suñu borom ba mu soxlaa gën gi mbindeef, xoolal fa aras nekk, xoolal scientifique yi bi ñuy dem ci weer wi ñaata temps la ñuy def ci asamaan si képp. Ki dem ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi, dem muy ji boromam wax ko la koy wax mu ñëwaat ci guddi gi. Guddi gi bëccëg gi Sëriñ Tuubaa am lu mu nu ci wax ni waa jaxani bil bishri kulla layli maha naharihi, kulla layli maha naharihi. Kon nekk bis bi ci guddi gi lay tàmbalee, tàmbalewul ci bëccëg bi. Ñun ñoo defe ni ci bëccëg bi la bis di tàmbalee rek, waaye bis ci guddi gi lay tàmbalee. Fi toll bis bii ñu nekk nii ci tàkkusaan gi ca veille ba la tàmbale woon. Mu ni Yàlla jox na ko mbégteem guddi yëpp ak seeni bëccëg. Nee na looloo sedd sama xol. Fekkee ni waaye xani bil xayri kulla yawmi wa kulla shahrin wa aqudu qawmi. Waaw, comme looloo tax muy guider peuple am, nañ nangu mu guider ñu. Mais pourquoi ñu ne nag léegi dara il yi fi nekkoon rek yëpp yi fi nekkoon jóge ca ña atte ñan Yàlla amul li ñu fi bàyyi seen xam-xam, ci loolu la ñuy sukkandiku ñun Sénégal, loolu war naa continuer. Man wax naa sëñ bi lu leer ba ci dem ba Njaay yàggul ci sama lay toll ñu ko am na yu may waajal te sama ngànnaay mooy jërëjëfe Serigne Touba. Lan la ma tontu? Lan la ma tontu? Am nga ndam ba noppi te danga koy gën a am. Waaye nag yërmande leen ciy dugal ci li ma wax nag, nañu naxanteeg ñi xamul ba ñu nangu ni mbànd mi ci ku tedd ki la war a jóge. Mbànd mi référence la, mbànd boo ko amee dëgg la, donte wolof daaw ko faral di defit, waaye mbànd bu la neexoon doo ca def ndox, da ngay def ci jus de bisaab nga ca def ba mu fees, mbaa jinjeer mbaa lu la neex. Paan itam noonu, defukaay bi càggee na ndox rek nga cee def, yow la neex. Ku tedd ki daf daan suukar daa ji mbaa mu def ci lem, moo tax bu daan bind mu naan kir xalima gi di kir kir, ndax fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax muy suukar daa ji mbaa muy suukar lem. Waaye bii du am doon wax léegi wa tajzi anil anbiya wa rusula xayran, waaye yudimu sukkaran wa asala. Booy récompensé sa yonent yi, ñi nga yónni ak ñi nga yónniwul, kaay jël ci man benn bien boo xam ne day sucré te day ñeere, day saf suukar te day saf lem. Kon xasaay ni rabbi futihat futihat bi wa zahzahat ji dëggal na ko. Ku toll ni Yàlla nga ni ko koo élire ku nekk te bëgg ko récompenser, kaay jël ci man. Kon li nga yor du jeex. Ñoom Cheikh Gana dañu fee nekk ak ñoom Serigne Saliou, ba tax na li nga xam ne moo di xóotal du nu ko man. Li muy man mooy tënk. Tënk gi nag bu ñu fi jógee nga la waaj bis bu ma nee leen révolution pacifique ak jërëjëf Serigne Touba, na ngeen ko ñeme, ndax loolu mooy soppi réew mi. Wasalaamu minallahi aleykum wa rahmatullah.